أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Bokar, ñu ngi lay fay. Xam nga di nuyu journaliste yi fi teew yëpp, rawatina waa suma waa gox, muy waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Saner, Gibraltar, Rebeuss, muy Boy Town yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Di sant Yàlla nag, di kontaan trop daal ci suma ay encadrement, parce que def nañ lu ñu war a def, préparé, yebal ma pour ma dem jëli ji liñ bëgg dimanche incha allah.
Combat bi noo ko waajalee ak sa adversaire, lan nga ko waajal?
Waaw, comme d'habitude rek, ndox du bàyyi yoonam. Ñun làmb amuñu dara luñ ciy tatone. Li ñuy wax rek, ñun ay borom jom lañ, duñu ay nit yoo xamante ne dañuy nekk lenn di si layam layamee. Lépp lu ñuy def droit au but lañ ciy def. Te dimanche incha allah yàggatul, yaakaar naa wax ju bëri jaratul, jëf moo fi des, te incha allahu rabbi dimanche dinaa jëf.
Ngay bëreeg mbër bu naqaree bëreel nag, mbër bu naqaree wutal adversaire aussi, muy Doomu Dangu.
Non, maa ko gën a naqaree bëreel, maa ko gën a naqaree utal adversaire, ndax moom moo ma mujjee bëre. Xam nga ñun yaakaar naa bu ñu neexoon wutal adversaire kon tey du nekk sax man ak moom. Waaye loolu yëpp amul solo. Li ci am importance mooy ñun yàgg nañ ko wax, mooy ay robot commandement la, mooy sunu ay kilifa ñoo naan ñu defal lii, buñ demee ñu def ko.
Adduna bi yëpp nag koo ne Gris 2 Doomu Dangu lay bëreel, mu ne na moytu càmmoñ bi.
Waaw, loolu moom wax nañ ci waxati si dimanche yàggatul, 2 jours moo ci des. Incha allahu rabbi buñ ci yeggee ñëpp dinañ xam kan moo waroon moytu sa morom.
Ah, da ngaa bëgg a jëflanteeg moom?
Non, man ku may loolu bañ yegg ci rek incha allah yàggatul.
Waaw Gris, ñu ngi lay jaajëfal di la jaar, di la jox sa wàccuwaay, di wax ni yaa ngi dëgmal combat bu doy waar. Mais nag dana gis Fass macha allah ñu am combat yu bëri yu ñu am. Sa grand frère am ki nga xam ne Ama Baldé, sa copain Lac Rose am ki nga xamante ne moom mooy Jackson. Yow nga am ki nga mooy Doomu Dangu. Ah Pape Ndoye am ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Tey yéen fa waa Fass combat daana toll fii ngeen daan ko gagné. Mais tey gis nañu sa mag Gris Bordeaux foo nekk mu nekk fa, foo taxaw mu taxaw fa. Tey jii gis nañu combat bi muy Doomu Dangu, dégg nga dégg lu mu wax. Mais tey arbitre bu sifflé, yéen ñaar da ngeen jëflante samp jaaga wala xeex bi yaay diriger wala moom mooy diriger combat bi?
Non, ñu ngi ñaan Yàlla suturaal ñu. Li ñuy mën a wax mooy tey combat yi ñuy préparé yëpp, loolu da lay wan man maay ubbi baal bi, te man yàgg naa ubbi baal bi. Te incha allah rabbi dimanche dinaa ubbil sama ay frère, ñoom it ñu ñëw def li ñu war a def incha allah.
Waaw, parce que boo xoolee léegi, boo ko wax na la ko léegi ni gauche bi nga xamante ne mooy gauche Doomu Dangu, gis na fi ñu bëri ñum ci kawoo. Te wax nga ni yow tey yaay diriger combat bi, yaay def lépp lu fay am. Mais est-ce que yaa ngi sóoraale gauche bi nga xamante ne moom Doomu Dangu mooy forum?
Waaw, déggoo li ma la wax, ay lamb amul fort. Ñun li ñu suñu ay kilifa sant, bu combat bi arbitre bi sifflé daal dinañ ko xaar une minute. Balancement des bras, déglu ko.
Waaw.
Bu yëngatuwul ñu fekk ko fa écrasé ko.
Ah bon?
Incha allah.
Waaw, beneen question ma dese mooy dina gis sa poids macha allah da nga ko wàññi. Da nga ñëw pour vivacité wala da nga ñëw pour jàpp mbapat ak moom Wala nga ñëw pour xeex ak moom parce que lépp nga liggéey?
Non, li si des bëreetul. Ñun yaakaar naa ni ñu toll nii sax mosuñu koo toll. Dëgg la nag, yokku nañ liggéey bi. Te loolu dimanche incha Allah lañ koy confirmer. Liggéey moom jarul wax, bu arbitre sifflé rek dinañ xam ku si nekk lal nga indi.
Benn question rek laa am. Sa diggante ak doomu Dangu, ngay pied droite, moom muy pied gauche. Te gauche am bi en général, ñu bari lu ñu am ci lu leen naqari ci gauche boobu lañ ko amee. Tey ban stratégie ngay indi ba mën a défendre doomu Dangu ba li mu doon def gars yi du la ko def?
Waaw, man xaw ma défendre doomu Dango, moom mooy xalaat yan arme la war a wut pour défendre ci kaw Gris 2. Mais man amul dara ci lu ma koy xaar wala lu ma koy calculer. Bu arbitre sifflé, man maay attaqué, maay koñe, maay gagné incha Allah.
Mais est-ce que bàyyi nga xel aussi combat bi nga xamante ne moo dox diggante Gris Bordeaux numéro 1 ak Ama Baldé, maanaam est-ce que doo doxaale stress boobu ba mu lay déstabiliser sa combat?
Non, stress loolu mënul nekk. Ñun yàgg nañ ci làmb. Gris yàgg nañ koo encadré. Tey li nekk si ñun ñii moom moo ko si def. Bul faale. Mooy ku ñu gunge ñu dem, ku ñu gungewul ñu dem. Ragal ci àll bi soxla wuñu, ragaluñu wéet, ragaluñu dara. Loolu ci moom lañ ko jëlee. Moo tax ñun zéro stress la ñuy dund. Li ñuy yàkkamti rek mooy dimanche jot incha Allah ma yeewi waa Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Loolu mooy suñu.
Bés boobu nag Yaram Aar da ko tëgg toftal si ay xale yu saf côté mobilisation, mbaa booy yi duñ leen noyé? Parce que Ibo bu Kër Mbaye Fall daf si bëri ak réparé, Jackson daf si bëri ak ñagas dëgg. Est-ce que mbaa xale yi duñ leen noyé ci côté mobilisation?
Waaw, loolu amul wax. Ñun propagande ñu dara ci àdduna. Ñun ay doomu Medina lañ. Li ñu amal importance mooy ñuy indil Medina ay victoire, ñuy jubilé di kontaan. Ku ñëw ñu dem, ku ñëwul ñu dem. Te Medina musuma jug te gungewuñ ma. Ba ma dalee jug ba léegi Ndakaaru dañ may gunge ma dem. Man bu ma gisee benn nit, ça me gêne pas. Bu ma gisee ay millions nit, dama fiy gën a toj.
Xam nga ndam fi mu la mën a yóbbu si sa carrière?
Waaw, bu baax a baax. Yàlla nañ ko Yàlla jox rek, Yàlla nañ ko Yàlla jox te dañ koy jox.
Ay ca wooteel.
Waaw, di kontaan rek ci waa Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée. Di woo autorité yëpp pour ñu jàppale booy yi. Ñun soxlawuñu dara ndax ñu ngi sant Yàlla, mais nañ jàppale booy yi ci billet. C'est pas normal ñu am ay autorité te chaque combat booy yi di lambar lambari ci buntu stade yi. Xam nga ñun ñuy jël suñuy reliquat di ko jënd ay billets di ko jox booy yi. Moo tax ñu ngi woo monsieur le maire Bamba Fall, di woo maire wu Fass, di woo Cheikh Tidiane Ba, Cheikh Tidiane Seck, ah bàyyi di Waaw, grand Papa Laye, Janot, waaw, Janot Bokande ñoom.
Papa Laye. Ñoom ñëpp.
Waaw.
Youssou Diall.
Youssou Diall. Xam nga grand yi, autorités yi nekk Médina yëpp ñu ngi leen di woo pour ñu jàppale supporters yi, ñu ñëw assister ñu dem jëlal leen ndam li indil leen ko incha Allah.
Looy wax doomu Dangu, mu ngi lay seetaan?
Doomu Dangu gaynde paral, waaw, Yàlla na ko Yàlla defal wér.
Face caméra yi, waxal ak moom, loo koy wax?
Waaw, di nuyu nag waa Tivaouane bu baax, gis naa taxawaay bi. Xam nga di nuyu waa Yoff, Cheikh Matar, maa ngi gis taxawaayam bu baax a baax. Xam nga ak kilifa daal, kilifa yoo xamante ne dañ ma bëgg rek te Yàlla tax. Saa yu ma jugee rek ñu jug.
1000% Médina.
Waaw, 1000% Médina ñu ngi leen di bëggee. Xam nga di kontaan tey ci père Kayre, gis nañ fi taxawaayam. Xam nga booy Sidi Bouye champion, di ko ñaanal ndam yi yokk ak kullu mbër bu nekk ci alentour bi rek am combat, Yàlla na la Yàlla defal ndam.
Ana Patrice, dégg naa sa waay keroog dafa ñëwoon di wax.
Waaw, Patrice kooku moom mooy man maay moom. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmmam yàgg ak Céline Hébert, madame Hébert.
Rendez-vous dimanche.
Rendez-vous dimanche incha Allah.
Ndam rek incha Allah.
Jaajëf.
Merci beaucoup Gris.
Ndam rek aja mbër.